Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Merci d'être avec nous. On se retrouve pour dernière partie bu Yeewu Leen, mu Yeewu Leen plus supplément bi. Ñuy gërëm bu baax service programme bu Télévision Futurs Médias ci ginnaaw yi na nga koy seen, ñoom ñoo ñu doon indil lii di permanence, ñu àndoon ci ak Kebs Thiam. On la retrouve ci kanam ci diggu bëccëg bi, juste après journalu 13h bi. Xam naa daañu ci àndandoo ak ki nga xam ne ni moo di Adja Ngone Ngom. Léegi nag luy jot jot na ginnaaw de, comme waxtu wi daanaka dañ leen di toggal, bégal leen ba noppi itam teral leen ci yu baax yi nga xamante ni ñoo ko diggee woon ak yéen. Defe naa 10h15 bi mu passé ak léegi yàgg na, mais léegi nii ku dugg ci téléphone bi, soit dañu lay fayal sa luyaas comme on a fait ak suñu xarit bi nga xamee ni moo woote sànq, dëkk Diourbel, mu ngi tudd Coro. Alors moom tous les mois dafay fay lu toll ci 75 000, Yeewu Leen moo ko fayal luyaasam mois bi. Wala ngeen def comme Aïssatou mi woote démb, moom tous les mois dafay gagné lu toll ci 150 000, Yeewu Leen moo ko doublé salaire am ba mu toll ci 300 000. Yéen tamit bu dee seen wërsëg moo ngi ci, woote leen, parce que depuis 7 heures yéen a ngi dàq seen wërsëg ci jotaay bile. Alors yi ñu fiy joxe yëpp dañu koy maye, c'est pas un jeu concours, on ne pose pas de questions, c'est-à-dire bu ngeen duggee rek, bu dee seen wërsëg dafa nekk ci li ñuy séddale, dañu leen koy may. Kon ku dugg léegi ci numéro téléphone yi nga xam ne ñu ngi affiché wu léegi ci suufu écran bi, soit nga am doublage de salaire, ngay fayeeku ak nu montant bi mënti toll ñu doubler ko, wala sax nga wax ñu li ngay fay luyaas, bu ko defee Yeewu Leen fayal leen seen luyaas. Donc loolu bu ngeen ci bëggee da ngeen di woote. Alfie, tey da nga ñuy toggal chouquette.
Chouquette.
Yaa ngi ci ànd ak beurre Sofia. Voilà.
Ñu dem ñëwaat.
Damaa toog de.
Aywa, tey moom da ngaa toog bien placé, Pape.
Alfie.
T'es bien placé. Ñoo ni la ñoo.
Yow njëganaay bi nga may pour lan la?
Toog ci rek, Pape.
Ah, ba toog ci.
Waaw, toog ci rek.
Ok, d'accord.
Toog ci rek, Pape. Foofu noonu dina baax.
Xajul.
Xajul.
Xajul. Léegi pourquoi ngeen may jox ay Pourquoi ngeen may jox ay njëganaay Ok, parce que je suis malade.
Wéeru ci, waaw, wéeru ci, waaw. Pour te mettre à l'aise, Pape. Sois à l'aise, waaw.
Ok, d'accord. Ok.
C'est que tey sa kii.
Voilà, sama intestin yi dafa jaxasoo.
Qui a parlé d'intestin?
Moo wéeru ni.
Waaw, wéerul, Pape.
Ah d'accord, lu de xaj na ci de. Allez, vas-y, toggal ñu chouquette.
Donc Pape, comme niñ ko annoncé ci suba, man nag les mercredis, Pape, damay bëgg di commencer. Pour bien grandir, il faut manger 5 fruits et légumes par jour pour les enfants, parce que ñoom ñoom moom menu yi. Damay bëgg tamit bu ñuy wàccee ñuy participer ci cuisine yi, jàppale seen yaay yi participer. La dernière fois Léo, man ak moom defar nañu ay cookies. Donc tey pourquoi pas su xale yi wàccee ñu defar ay chouquettes, chouquette, parce que li koy composé entre autres lu yomb la, mooy lu toll ci 2 kuddu yu mag beurre Sofia, Pape Cheikh, nga jël 150 grammes farine, jël lu toll ci genn wàll walaatu ndox. Donc loolu mooy composé pâte bi. Nga jël sa benn kuddu suukar ak sa benn kuddu bu ndaw, moitié bi, xaaj bi maanaam, ci xorom. Donc loolu ngay mélanger. Boo jëlee sa benn casserole, nga baxal ndox bi, def ci sa beurre Sofia bi. Soo xaaree ba ndox bi ak beurre bi Sofia bi seey, nga jël farine bi ak suukar bi ak xorom bi ñu wax léegi, nga defandoo ko ci d'un seul coup. Donc soo yëngalee da ngay am benn pâton. Donc pâton bi nga am moom ngay jël mélanger ko ak 5 nen. Donc au fur et à mesure ngay jël nen yi di def ci biir pâte bi, ngay yëngal di mélanger, donc ba am benn consistance boo xamante ni nii lay mel, Pape. Donc comme li ñuy faral di wax en cuisine, da ngay am benn bec d'oiseau. Donc loolu moo lay wan ni sa pâte pare na. Donc soo paree nga jël sa poche à douille, genre fowukaayu xale yu mel nii, nga def ci, sol ci pâte bi. Donc jël sa papier sulfurisé, maanaam feuille de cuisson yoo xamante ne am na ci commerce yëpp. Donc nga tegal ko xale bi ci biir plat bi nga xam ne mooy dem ci four bi.
Naan ko paccalal.
Waaw, naan ko paccalal rek. Xale bi jël piqûre am, Pape. Donc di def ay chouquette am. Mën nga def yu ndaw comme mën nga def yu mag. Donc nii rek lay mel, Pape.
Ah ok, donc lii mooy chouquette.
Lii mooy chouquette. Xam nga en général da nga koy jënd ci pâtisserie yi.
Ok.
Xale yi en général soo ànd ak ñoom dañ naan la maman jëndal ay chouquette, parce que ay beignet la yoo xamante ne dafay neex a consommer, bëriwul beurre. Parce que
Et puis xale yi dañuy bëgg lii. Ma je peux venir essayer?
Waaw, vas-y.
Ma jéem a paccal.
Jéem a Ayo Bab.
paccal rek laa mën de.
Donc am nañu tam ay perles de sucre. Donc mu nekk ay suukar yoo xamante ne am na ci commerce bi. Ay suukar la yoo xamante ne chouquette rek moo ko tax a jóg. Pape, kii ko ndànk rek waaw, wëndeel ko bu baax.
Damay defar ay modèle.
Waaw, modèle, waaw kañ modèle. Donc nga jël sa ay suukar, Pape, donc def ko ci biir, ci kaw beignet bi. Ah Pape, bi rafet na.
Ah yow tam man may paccalkat, boo ma xoolee rek, yow bu ngeen xoolee sama kanam gi rek xam ni ab paccalkat la.
Pâte bi jeex na, da ngay génne. Après ñu rempliraat ko.
Ok, je peux remplir ça?
Waaw, vas-y.
D'accord.
Donc suñu paree.
Je peux pas?
Allez, vas-y, je t'aide. Xam nga il faut nga am ay mains yu habile.
Ah, da nga bëggoon sama main habile.
Pour pàccal ma mën na ko waaye.
Man ngay saaga andi na.
Pape bi lay saagaw ma la, sañu ma ko sax.
Ah.
Déedéet, sañu ma ko sax.
Am na sama xarit boo xamante ni moom boo ko saagoolee mu ne la ma kiiwaat. Te doo ko def dara, man ngay saaga la lay wax. Waaye tamit ngay saaga en direct.
Dafa bëgg ko.
Donc da nga koy pàccal. Après forme bi muy jël moo tax ñuy wax.
Moo tax ñuy wax chou. Xam nga ay chou dafay mel ni ay mini chou. Donc am naa beneen étape boo xam ne moo nekk nii ci four bi, Pape. Donc bii am na presque ay 40 minutes ci biir four bi, parce que tamit il faut rappeler que ay pâte la yoo xamante ni da nga koy gis nii, mais dafa war a ñor ci biir.
Ah, d'accord.
Donc am naa benn boo xam ne mi ngi ci four bi, léegi mu génn. Am naa boo xam ne ñor na ba pare.
Waaw.
Donc gis nga nii lay mel.
Ah, d'accord.
Donc soo lambee day léger. parce que ci biir Ci biir dafa war a aéré.
Ouais, dafa oyof en fait. Ouais. Ok.
Donc pâte bi warul dese ñor ci biir. Donc boo ko daggee, gis nga dafa war a am trou ci biir.
Pax pax bi.
Parce que pâte bi dafa war a gonfler. Day fugge. Donc xam nga yi c'est amusant pour les enfants. Ba pare mën nga def fii ci seen goûter. Boo ci defaree yu bëri, dugalee leen ko seen sac, Pape, ak benn pomme ak benn banana.
Et puis c'est une bonne idée pour goûter.
Pour les goûter.
Voilà, super.
Donc bu xale yi wàccee rek, Pape, ñu defar ay chouquettes kër ga.
Voilà. Et puis mën nañ ci raax dara ci biir, chocolat.
Wala crème pâtissière. Xam nga il faut éviter ñuy manger sucré.
Ouais.
Moo tax puisque am nañu ay perles de sucre déjà sucré, ñu lekk ko nature ni moo gën.
Super.
Mais soo ci deful sucre, mën nga ko ba farcir ak chocolat.
Voilà.
Wala crème anglaise.
Ok.
C'est au choix.
Voilà, donc tey chouquette la Alfie togg. Léegi dañuy dem nag ci téléphone bi. Mettez-moi la musique comme ça suñu xarit yi fu ñu ko déggatee rek xam ni dañuy waaj a maye lu mag. Lu mag li ñuy maye nag mooy soit ñu doubler salaire wala tubaarkàlla ñu jox la li nga xamante ni moom ngay fay luyaas. Donc tey loolu la ñuy mayee ci Yeewu Leen bi, Yeewu Leen plus bi surtout, 88 628 22 22 wala 88 628 04 0 05. Il y a beaucoup de numéros de téléphone qui s'affichent ci suufu écran bi. Mais en même temps Carlou D bu beesee dama bëgg ñu déglu ci tuuti, parce que Carlou mooy suñu ndaanaan ñun, et que saa yu wooyee ñëpp kontaan. Donc woy bi bëgg a jàll dañu koy may murid yëpp, Baye Fall yi nga xam ne ni xam nañ ni gëm-gëm la ak Pastef boo xamante ni moo ngi ci ñoom. On vous offre cette chanson. Bu ko defee juste après ku njëkk a dugg, soit ñu doubler salaire am wala ñu fayal ko luyaasam. Ayca.
Gis dëgg xeex nu Muhammadu Mustafa, ziar Sëñ Fallu, ziar Baye Laat, ziar Sëñ Abdul Xaadir, ziar Baye Saliou, te xam ne
Jàngal ma ko nu ñu koy feccee, demal, demal ma ko.
Sëñ Bamba
Eh eh, woy bi, c'est-à-dire bu doon Sénégal dañuy joxe disque d'or, je reste convaincu que dañu koy jox disque d'or. Carlou D, tellement nous sommes fiers de lui. Maa ngi gis Keps naan sañ-sañ la, man man la, gam-gam la. C'est ça, comme quoi ñun ñoo njëkk a bëgg Carlou, ñoo njëkk a bëgg ay woyam. Keps, on te l'offre. Yaayu Béteeg Marianne di ci bëggal tamit ay soppe Carlou D. Et puis on embrasse très fort ñaaña mu Carlou. Ñaaña, ñu ngi lay ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Képp koo xamante ni itam tey la bisu anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal. Maintenant, ce qu'on va faire mooy jël leen ci téléphone bi, soit dañuy doubler sa salaire. Imagine, comme j'ai dit hier, ngay fayeeku 100 000 francs. Booy fayeeku 100 000 francs, nga woote ñu doubler sa salaire, dafay nekk 200 000. Wax dëgg yàlla, loolu Yeewu Leen rek moo ko mën. Imagine nga am luyaas boo war a fay. Comme on a fait tout à l'heure ak Coro mi wootee Diourbel. Je pense que moom 75 000 la war a fay mois bi. Yeewu Leen moo ko fayal luyaasam. Donc bu ngeen duggee léegi nii, ñu jox leen ci yu baax yooyu nga xamante ni yéen la ñu ko jagleel. En profiter juste pour nuyu sama benn jigéen bu nekk États-Unis, moom itam elle est très adorable. Partie bi ko gën a neex ci Yeewu Leen plus bi mooy duo man ak yaay, te xam naa ni bëri na ci ay morom. Ñu ngi koy bégee bu baax. Ndey Thiam Dieng mu ngi Washington. Xam nga démb dama doon effacé.
Ah.
Ku buggul ma effacé ko na nga réglé, sinon je risque de vous effacer. Il faut que ma dem def chirurgie esthétique.
Pour lan, Pape?
Pour nuroo ak kii wax effacé. Effacé, dama lay effacé. Voilà, donc Ndeye Thiam ñu ngi koy nuyu, moom mu ngi nekk Washington, àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Démb itam la nekkoon anniversaire sama benn yaay bu baax, muy ajaratu Aca Badara Wan. Waaye comme xel day fattu, mais mieux vaut tard que jamais. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko souhaiter un bon anniversaire. Kan la ñuy jël léegi nii pour teral ko? Soit bu ñu waxee salaire am, ñu doubler salaire bi, bu ñu waxee luyaasam, ñu fayal ko ko. Donc loolu Yeewu Leen moo leen ko jagleel. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché wu ci suufu écran bi.
Donc nañu jàmbaaje rek monseigneur Aziz Thiandoum. Musique bi daw. Je prends mon temps hein.
Waaw.
Je prends tout mon temps. Parce que kuy xalam da ca jaayu nag.
Barke ba yaay borom.
Jàppal télé heure bi ndax dañ lay may 500 000 wala million. Regardez. Donc ku dugg léegi ñu may ko loo xamante ni mën na ci fay lu yaasam.
Aywa.
Vous nous donnez le montant exact. Exact la ñuy wax wala exact?
Exact.
Yéen de maa ki yéen jàng soriwul. Yow musique boobu teggi leen ko.
Waaw.
Eh, maa ki yéen a yem di yéen ñi may laaj ñi. En plus ñu jox ma ay njëgënaay pour ma toog ci mel ni dafa am lu ma dal.
Wallaay, moo tax Moo tax it jóg nga de, Pape.
leen di weer seen nawle. Man kay dinaa jóg tax.
War leen ni dara dalul.
Ah, je te jure ah.
Waaw, tiiñal leen.
Yow raaxal rek, raax lañ la sant tey.
Tiiñal leen Pape.
Allez, ñu jël leen ci téléphone bi 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Tey mercredi bi xale yëpp la ñuy nuyu, di nuyu Mame Sala, c'est une toute petite princesse. Elle est chez sa grand-mère à Paris, elle est en train de regarder. Mame Sala, on t'embrasse très fort. Di nuyu tamit sama beneen doom muy Leonardo. Léo, je t'embrasse très fort toi aussi tey ci mercredi bi. Di nuyu tamit sama yeneen ñaari doom, Betty ak Marianne. Ñoom tamit mère Seka mooy seen maam, ñu ngi leen di nuyu bu baax ndax ñu ngi àndandoo ak ñun ci suba bi. Voilà, imaginez ñu may leen loo xamante ni mën ngeen ci fay lu yaas wala ngeen di fayeeku 200 000 ak nu salaire bi mënti toll dañu koy doubler. Bijou, Bijou, Bijou Gueye laay wax de bu EMG. Xale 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 doubler salaire. Yàlla na xel de. Et puis j'en connais ñoo xamante ni actuellement seen xel a ngi ci, mais àdduna wërsëg la, wërsëgu jaam yàlla te sa wërsëg ala kulli aal di nga ko lekk ba ñedd ko. Sa wërsëg ci bu nekkee ci nga woo ma, ma doubler la sa montant au salaire. Écoute, immédiatement da nga ciy jot, mais avec des preuves, parce que ñu ngi xaar ñi nga xamante ni doublé nañ leen seen salaire démb. Tey la ñu war a ñëw. On me fait signe que am na ñu nekk ci bunt bi. Ku ci ñëw jox ma preuve bi, preuve xam ngeen preuve ba ma joxee preuve ñu jox la 300 000 bi. Loolu la ñu diggee démb ak Aïssatou. Ce matin ki woote mu ngi fay luyaas lu toll ci 75 000. Dëkk bi dëgër lool.
Wallaay Pape.
Ñu jox ko 75 000 yoo xamante ni ci lay fayee luyaasam. C'est des enveloppes que nous vous offrons, c'est pas un jeu concours, on ne pose pas de questions, affaire de wërsëg la. Te wërsëg moom, comme li ma ci wax rek léegi, ku ne lay sa wërsëg da nga koy lekk, sinon boo ko lekkulee Dieu va t'effacer. Fan ngay ree? Allez, donnez-moi le téléphone, jox leen ma ki nekk ci ligne bi. Allo, allo, allo.
Allo, waa Pape Sène.
Kookan la?
Man la Ndeye Fatou Thiaw.
Ndeye Fatou Thiaw.
Waaw.
Ndeye Fatou Thiaw, fan ngay wootee?
Man maa ngi wootee Kaolack.
Yaa ngi wootee Kaolack.
Waaw.
Ndeye Fatou Thiaw, naka waa Kaolack?
Waa Kaolack ñoo ngi fi nag.
Tey nag tànn sa bu la neex la, soit nga wax ma li ngay fay luyaas ma fayal la ko. Bu fekkee dafa am looy fayee ko par weer ñu tuddee ko salaire ak liggéey boo mënti am ñu doubler ko. D'abord da nga may wax ban nga ci bëgg, ñu doubler salaire bi li ngay fayeeku wala ñu fayal la sa luyaas nga bëgg tey?
Man liggéey kër lay liggéey.
Liggéeyu kër lay liggéey.
Waaw.
D'accord, maanaam yow dañu lay tuddee naka lañ koy woowee fii Sénégal, jànk.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni ñun ñëpp ay jànk lañu?
Waaw, dëgg.
Man de jànk laa fii TFM. Maay wax ci fajar bi émission bi, xam nga ko, yeewu leen.
Yeewu leen, waaw.
Maa koy jànk de, maa koy jànk fii rek laay jànkee ci télé bi, jànk.
Dëgg la.
Alors Ndeye Fatou Thiaw, nga dëkk Kaolack, lan ngay liggéey yow?
Man liggéey kër.
Liggéeyu kër, d'accord. Kër gi ngay liggéey, liggéey bi metti na wala mettiwul?
Mettiwul moom.
Ah, dafa am ay xale wala amul ay xale?
Am na ñaari xale waaye nekkuñu fi, benn bi moo fi nekkoon, jóge na fi.
Ok, mbaa bi ngay liggéey ci kër gi ba fa xale yi dekkee, mbaa xale yi réewuñu?
Non, réewuñ noonu moom.
Parce que jànk yi dañuy sonn ak doomu jànk yi, dañuy sonn ak doomu patron yi.
Ñii moom dañoo yaru.
D'accord, yow yaay togg, yow lan ngay def exactement ci kër gi ngay liggéey?
Non, man may togg, man may defar.
Waaw, yow yaay togg, yow yaay defar.
Waaw, man may defar kër gi daal.
D'accord, ban heure ngay wàcc wala da ngay fanaan?
Non, man damaa féetee ak moom, mu may fay par mois, may dimbale sama yaay.
Ñaata la lay fay par mois?
50 000.
50 000. Est-ce que dëgg la? Eh, suñu jànk yi, est-ce que 50 000, c'est sûr que loolu lay fay?
Dafa cher de, jànq, dafa cher, Pape.
Moom la may fay kay.
D'accord, donc 50 000 mooy sa salaire ci yow mi def liggéeyu kër gi. D'accord, léegi Ndeye Fatou. Lan laa diggee woon ak yéen? Double salaire.
Double salaire, waa.
Yeewu Leen gis ni yow 50 000 ngay fayeeku par mois. Ba Yeewu Leen doublé na ko, fay na la, may na la 100 000.
Merci beaucoup.
Voilà, donc doublé nañu ko, di nga am 100 000 weer bi, muy salaire bu doublé. Yeewu Leen moo la ko may. Félicitations, bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone ci ginnaaw, nga mën a jot ci sa salaire bi ñu doublé nu mu gënee gaaw, dégg nga?
Ok, merci beaucoup.
Bonne journée.
Ok, merci.
Au revoir. Mais jànk yi amuñu bulletin de salaire.
Déedéet, xanaa patron moo te rek mu ak confirmer ko.
Oui, d'accord. Bon, de toute façon nañ ko ko may rek. Ah, 100 000, c'est rien du tout. Buñ ko daggee ci sa salaire du la yàqal dara, petit.
Waaye Pape, man de bu ko dindi sama bos, Pape.
Xanaa xam ne li may wooye ci salaire u gaa ñi lay dagg.
Pape, déet, yamale fi may bi.
Ah, yéen xanaa baaxu la yéen ak ni ngeen yërëmee ñi leen di seetaan di leen teral.
Man mën naa may lekk gi.
Ok, d'accord. Yow, je rappelle que par plat lañ lay fay. Alors Ndeye Fatou, félicitations, am nga 100 000 francs yoo xamante ni mooy marqué sa salaire bi ñuy doublé. Loolee yéen la ñu ko jagleel. Si on a le temps, tonton Mac, ñu jëlaat beneen téléspectateur bu fekkee mën nañu ko doubler salaire am wala ñu may ko lu mu mën a fay lu yaas ci téléphone bi. Il est exactement 10 heures et 54 minutes. Ñu ngi nuyu suñu xarit yëpp, sama rakk ji ñu ngi koy béggee bu baax, muy Serigne Modou. Moom daf may bind ay message yi ma tëmbëjee. Xam nga tëmbëje gi may tëmbëje laa xamul, waaye sama rakk jaa ngi fii, Mbaye Diouf, moo fi dàq tibiri bi joo. Boo ma tëmbëjee rek bu tibiri bi joo la. Mbaye Serigne Modou, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit Serigne Mor Mbeng alias Nico Nombatu, ñu ngi koy béggee bu baax. Fàttewuñu Umu Kalsom. Umu Kalsom ñu ngi koy ñaanal, di ko béggee, moom tamit sunu xarit la. Alors di ci béggal tamit Guèye RFM ak waa Génération Futur Média yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee. On en profite pour souhaiter un bon anniversaire à ki nga xamante ni moo di Awa Sougou. Alors Awa Sougou, tey la anniversaire am, c'est de la part de toute la famille et de sa maman Ndeye Mbaye nekk fële ca Paris. Donc Awa Sougou, on lui souhaite un bon anniversaire, c'est de la part de Diodo Mbaye ak toute la famille. Donc Awa Sougou moom mu ngi nekk dëkk bu ñu naan Paris ak yaayam Ndeye Mbaye. Donc Awa, on lui souhaite un bon anniversaire. Alors di xoolaat beneen téléspectateur bu fekkee am nañu temps bi, puisque nous sommes presque au terme de l'émission. Il est exactement 10h55 minutes. Alfi, defe naa chouquette si pare na de.
Pare na, waaw. Deuxième, première partie bi pare na, ñu dégusté ko man ak petit.
Ok.
Bii mooy deuxième partie bi, Pape. Xam naa dama la koy may rek wala ma may ko sa maman.
Teg ma may yëpp mu
Maman bëgg na pataachou, nañ ko ko may.
Yaay daa bëgg pataas.
Waaw, bëgg na les beignets là, beignets à base de pataachou.
Les petits beignets, ah.
Fàtte naa tur bi, xam naa bu
Tu prépares les petits beignets. Allez, petits beignets et les petits beignets. On finit rapidement ak yaay, moom la ñuy fekk ci kaw. Bu ko defee mu wax ñu rek lan lay nas tey, moom ak mami ak Ndoye Bane ci wareef. Moom la ñuy àndal léegi nii. Adja Degen Chimère Babou, yaay Baye Cheikh. Ba tey rek ma nekk ci wàllu solde pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a nekk. Mais yaay, gis ngeen yaay, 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 li nga def, yaay, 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 arrêtel.
Baax na.
Yaay, arrêtel.
Taxawal, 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 bul sonn.
Yaay, yaay, arrêtel.
Bul sonn, bul sonn.
Mais yaay, loo ko kase ni?
Bul sonn, bul sonn.
Yaay, bii de mooy xanaa gini gi caa.
Ah eh bien, ñu yokkal ma gin gi caa boobu ma dégg sama doom.
Est-ce que xam nga ni bi nga def tey mooy gin gi caa?
Bu wax di lii lay def, lii lay def.
Laa ilaaha illallah.
Lii lay def.
Waaye ku am yaay mu mën a sañ sa yëkkatil sa loxo ca kaw.
Ma wan la pochette bi may denc portable.
Yaay, boobooy gin gi ca gin kon.
Ma wan la pochette bi may denc portable.
Mooy gin gi ca gin, ma xool ko.
Pochette bi laay dugal portable.
Yee yee yee. Yaay, xam nga problème bi mooy sañse bi mooy gin gi caa. Pochette bi mooy gin gi ca gin.
Ah, loolu xanaa neex.
Xam nga ndawraas bi lan la? Ndaa tell beeg ndaa taatalax bi mooy tagal bi.
Yaa vulgaire.
Waaye ko am yaay mu mën a sañse yëkkati sa loxo ca kaw. Waaye yaay.
Léegi yokkal ma sama doom.
Yaay, yàlla na la yàlla lafal cat.
Amiin ya rabbal
Yaay, yàlla na la yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Def nga gin gi caa, def gin gi ca gin, def ndaa tell ndaa taatalax.
Baye Cheikh.
Ale sama yaay, ale sama yaay, ale sama yaay, ale sama yaay, ale sama
Waaw.
Waaw, loo mel ni équipe yu gagné yooyu.
Yaay, xanaa gisoo ni ma def ba tamit.
Waaw, kay wax la, est-ce que xam nga li neex?
Ah.
Dama géntoon ni da ngay def noir et blanc.
Waa, gis nga.
Démb ci guddi.
Ah.
Ma toog xalaat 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 ba si yàgg, ma ne xaaral ma change.
Waaw waaw waaw
Ndax Baye Cheikh fi muy génne fa laa war a génne.
Oh.
Waa léegi tëbal comme ni équipe yi di tëbaat ba def defaatal ale sama yaay ma ko.
Ale sama yaay.
Ah.
Ale sama yaay. Ale sama yaay.
Mais Baye Cheikh, kaay wax la benn information à chaud.
Oui, vas-y.
Baye Cheikh, yaru woo de, da nga réew de. Kaay wax la, yaru woo de.
Yaay, lu ma defati?
Non, lii ngay def nii ku réew a koy def.
Eh yaay, wuy ma. Xam nga boo defee git gi caa.
Waaw.
Teg ci
Waaw, ni ngay def sa kanam gi nag, waaw.
Eh yaay, git gi caa dafa ànd ak kanam. Yaay, fàttaliku taa bi ay def patron naan yàqal sa kanam. Léegi may yàq kanam gi.
Eh, xam nga Seyda Fatou Bitou lu wax?
Lu wax?
Nee na démb ni nga yàqee sa kanam gi ba pare ku nekk nga ne ko da nga koy effacé.
Yaay, Seyda su ma moytuwul ah. Xam nga normalement moom chaque mois daf may fay weer.
Seyda déedéet, fu mu ne nii. Moment bii may wax ak yow.
Waaw.
Mi ngi ak sa salaire.
Kon day du ma ko effacé.
Déet, du ko effacé.
Du ma ko Xam nga lu ma ko doon wax.
Nee na moom. Ah.
Seyda.
Ah.
Dama lay effacé.
Xam nga lu mu wax la?
Waaw.
Nee na genre yooyu ñuy ñawee Dubaay.
Waaw.
Nee na yu neex ci yaram yooyu.
Waaw.
Nee na série la la ciy defar.
Léegi nag, léegi xam nga luy problème bi.
Waaw.
Ñoom ñëpp yaa leen gën a gaaw.
Ah, loolu am na.
Mais man damay ragal. Moom bu fekkee promotion bi boole naa ko ci.
Waaw.
Après mu nekk sama yaay pour une semaine kese. Mais yaay ci biir semaine boobu, est-ce que di nga nangu jël pause?
Ah, en tout cas Jël pause.
Waaw, pause.
Man du ma pause ci yow.
Waaw, doo pause ci man de.
Ii, du ma pause ci yow. Moom kay xoolal, gis nga léeg-léeg sax damay jékki-jékki. Nga naan ay sama yaay ju baax jooju du nuyoo, xam nga man sax dama yaatal.
Yaay, xam nga rek ah.
Waaw.
Ñooñu ay yaay.
Waaye yaay yooyu da nga leen di dóor.
Waaye doo yaayu dóor la rek.
Waaye yan yaay nga dóoru ba li uyu ma.
Yaay, dafa am sama benn yaay boo xamante ni démb dama ko woo. Parce que daf maa mere. Parce que nee na ma: yow dëgër si biir rek juru la. Léegi su ma ko buggee ndax dama naa ko allo yaay, man la sa nen ne tuuti.
Waaw, uyu ma. Xam nga, mais nag na àddina bi yëpp xam ni ngay jaayee pour ku bugg bokk ak yow ndey ak baay.
Voilà, léegi boo jëndee ñaar, ñu may la benn.
Ah.
Promotion la boo xamante ni maa ngi ko tàmbali depuis démb.
Waaw.
Léegi damay solder position yi.
Waaw.
Ku ci bëgg a bokk ak man yaay Adja Degen Chimère Babou.
Waaw.
Da ngay jënd place.
Waaw.
Place bi nag, bu fekkee 50 000 nga ma jox.
Waaw.
Di nga nekk doom 2 jours.
Te waa doy na. Doy na, 2 jours rek 50 000 bëriwul.
Bu fekkee nag.
Waaw.
Parce que daf ci am koo xamante ni nee na mën na maa yónnee 100 000.
Ah, loolu 10 jours la.
Waa 10 te ma ko def 5 rek.
5 jours.
Yaay, da ngaa yéwén de.
Nga encaissé xaalis jàmm ba pare naan 5 jours.
5 jours, journée 100 000.
10 jours.
Journée 100 000.
Baye Seck.
Journée 100 000. Sa suket yi téye ko du tax nga doon rakk.
Maman, dencal naa la ay chouquette.
Eh, suket si na yéeg parce que dama am gan gu mët gan.
Man une semaine. Man une semaine nga may jox.
Avocat à la cour.
Xaaral ma palaa ko.
Waaw, avocat à la cour.
Ban avocat nga invité?
Ah, Maître Diop Maurice mi, ani borom caméra yi.
Anamu, gisuma ko de.
Ani caméra yi.
Nañ ko wane, nañ ko wane.
Avocat à la cour.
Nañ ko wane.
Gis nga, yaa ngi seen mbubbam.
Waaw.
Maître Diop mi ci xam-xam bi.
Waaw.
Mooy avocat yu jeunes yu riche yi rek, jàng ba ne ar.
Mais ma wax la benn affaire.
Ah.
Ku fi avocat Sénégal moo la ëpp xam-xam.
Ah, yëg nga loolu.
Ay dóor la rek.
Yëg nga, kon fu mu ne yaa ngi koy dóor te gisagoo ko. Non, Baye Cheikh, loolu ëpp na.
Yaay, xoola, amul sama papa, amul dara, ku fi avocat moo la ëpp xam-xam.
Maître Ndeye Coumba Diop, avocat à la cour.
Aka baax.
Ah, gis nga ko.
Aka am jom.
Yii.
Aka mën a plaider. Aka riis. Aka am jom.
Non, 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 non.
Aka nangoo liggéey.
Baye Cheikh.
Waaw.
Nee na.
Waaw.
Baye Cheikh.
Ah.
Nee na après nga yéeg.
Man kay damay yéeg léegi.
Pape, man maa ngi koy yóbbul chouquette yi. Taxawal yow, toogal fii.
Alfi.
Man maman maa ngi koy andil chouquette yi.
Alfi, indi ko chouquette si après parce que dama am gan bu mët gan.
Maa ngi nii di ko andi.
Après nga indi plateau. Waaye Baye Cheikh.
Waa yaay.
Tey dama bëggoon nga dindi sa micro. Ma dindi sama micro.
Waaw.
Mu am lu am importance loo xam ne lu ma la wax. Yaa ngi dégg? Taxawal, waa da nga koy taf nii rek.
Wala xaaral ma fay ko.
Damay bañ àddina bi dégguñu.
Xaaral ma fay ko.
Waaw.
Parce que ñun suñu bouton micro yi ci suuf lañ ko def.
Waaw.
Xaaral ma bës naa off.
Waaw.
Voilà, yaay, waxal.
Waaw, léegi nag fu mu nekk nii, laaj ma li neex.
Li neex, yaay.
Gis nga Mami Diop.
Waaw.
Na nga ko moytu.
Lu mu def?
Mami Diop.
Ah.
Xanaa lu mu defati?
Lu mu defati, yaay?
Lu mu defati?
Lan la defati?
Fu mu nekk nii.
Ah.
Am na benn plan bu rëy bu mu la nasal.
Man mii?
Mami Diop.
Plan na ku ñëppi planwal te seen plan yi
Waaw, am na plan bu rëy bu mu la nasal.
Yaay, xam nga kan lay planwal?
Ah.
Ki ñu doon jéem a planwal te plan ya doxul.
Mami Diop.
Man mii, xam nga planwal nañ ma ba tey.
Mami Diop, ku muy planwal ni?
Man lay jéem a planwal.
Yow lay jéem a plan, am na lu mu la pareel.
Léegi lu mu ci def ci plan bi?
Laaj ma lan.
Lan la def?
Bul ko laal, bul ko jege.
D'accord.
Xoolal, uyu ma, bu ko laal, bu ko jege. Parce que man nit ki mën nga ko bañ sax nag.
Waaw.
Waaye nga nangu talent wam.
Waaw, quand même.
Yaa ngi dégg baax li ma.
Waaw.
Waaye bañ la nanguwul sa talent.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ba pare bëtt sa ñeenti ruu oto, jël suukar def ko ci réservoir ba. Taxawal, taxawal, bul demagum.
Bul dem, kaay, des na kaay.
Bul demagum, taxawal ma wax la.
Kaay, des na kaay.
Taxawal ma wax la. Parewul de.
Da koo def ba pare.
Déglu ma, déglu ma.
Waaw.
Maman bi ma waaye bul def dara, dinaa la jox sama oto. Dinaa ko lijjanti.
Dafa bënn ruwu oto bi ba pare.
Jënd bi kii na ko ba dinaa ko yóbbu ci mat force ci ñoom Amar Gueye, du problème.
Pape, kaay, bul dem yow it.
Bëtt na sa ñeenti ruu oto, taxawal ma wax la
Maman ma ngay dem de. Kaay rek.
Taxawal ma wax la.
Ah.
Xoolal, bëtt na sa ñeenti ruu oto.
Xaaral ma nëbb sama paaka yi.
Def de, xoolal, def ci sa réservoir suukar.
Non.
Yaa ngi dégg baax la. Jël sa baie vitrée oto, tëj ko, toj ko, laaj ma en complicité ak kan.
Ak kan?
Su ma la waxee en complicité ci ngay xam ne ndekete nit ak lay romb yéene wu la jàmm.
Ak kan, yaay?
Assane Ndong.
Père Assane.
Père Assane.
Assane Ndong sama papa la.
Ah yow, bu sa papa la woon.
Kon ñoom ñaar ñoo complot.
Moytu.
Mën nañu maa jël wala mënuñu maa jël?
Te du gis nga ko noonu muy dugg si yow di la menacer.
Nañu xool kan moo toog ci plateau bi rek.
Te du gis nga Mami Diop dugg di la menacer, lu ma la waxoon.
Ok, waa léegi yaay, nu may def léegi?
Déedéet, uyu ma. Laaj ma la.
Waaw.
Dëkk bi dafa am yoon.
Ma porté ko plainte.
Porté ko plainte ba pare.
Maître Diop ba ngi toog.
Laaj ma li neex.
Aha.
Youssou ngi fi di réunion. Su Youssou réunion ba pare.
Yaay et puis xanaa xamu waa.
Ah.
Yenn saa yi nit bëgg a toroxal nit.
Ah.
Yenn saa yi nit plan wal nit.
Waaw.
Mu doon njiglaayu nit ki.
Laaj ma li neex. Laaj ma li neex. Lii suñ ko waxee tey Youssou da lay jox range. Da lay jox range.
Kon de dinaa am oto bu bees.
Bu ci def dara, bàyyi loolu, Youssou teg ci bëtam.
Yaay, est-ce que xam nga ni Youssou gis na ko?
Daf lay jox range.
Kon kay na oto bi dem.
Daf lay jox range.
Mu jox ma oto bu bees.
Moo tax bul jéem a defar dara.
Du ma def dara, baal.
Xoola, xoola kanam Mami Diouf bi ni mu wengere, xool ko.
Léegi damay laaj.
Waaw.
Yow koo bëgg?
Yaay.
Koo bëgg?
Yaay.
Koy wax lu baax.
Yaay.
Wax ma lu baax Sénégal dégg.
Matar Numbe Samba Ayib Diop dafa bëri doole nag, yaay.
Su la poñee bu ne wax ko lu la neex ndax ay poñeem xajul ci yow.
Téye na la de.
Yaay, yaay, te kat xoola longu bi yëpp mu ngi may ñoppati ñoppati yu
Bay see bay see, xoolal ni mu la nee sàcc. Waa uyu ma, kaay ma wax la. Nañ ko wax lu baax ba suba, ndax xam nga lu tax? Day karaté te am na doole, waaye oto bi bu ko defar. ndax Youssou da lay jox bu bees.
Man kay maa ngi Matar Numbe Samba Ayib Diop, Serigne Kokki sa maam la leen di baawaan yokk ba màkk yaay Ablaye Soxna ñaan ay ay ay.
Oto bi bu ko defar. Mami, mami, bàyyi ko waay, mami, bàyyi ko waay. Mami, bàyyi ko waay, yow tamit mami, bàyyi li ngay def sama doom.
Yaay.
Déedéet, vieux Diouf, xoolal mami ni muy noggatoo bàyyi seet. Ah ah, waa kay lii laa mën a kii. Ah, bàyyi seet.
Yàqal.
Ah, à demain.
Yaay booy, à demain.
Uyu ma.
Merci waa.
Bul defar oto bi de.
Du ma ko defar.
Youssou da lay jox bu bees.
Yaay, xanaa déggoo li ma la wax.
Waaw.
Yenn saa yi nga yéene nit di ko jéem a toroxal.
Waaw.
Faf torox torox tànge la nga ko ji la nga ko yéene.
Waaw.
Doon lu baax ca
Waaw, koy effacé grimace, effacé fi def ko balaa ngay dem. Koy effacé tey.
Yaay, damay effacé, nga effacé.
Waaw, waxal.
Alors tey effacé naa.
Seetal koy effacé de.
Bouba Ndour.
Yéy, bul dem bu mu sant Ndour.
Bu mu sant Ndour.
Ndour, Youssou ngi fi.
Yaay, ok. Kon effacé naa avocat yi nekk Sénégal yëpp.
Déet, waaye met ndey ku ma jóom mi bokk ci de.
Ah, moom rek laa fay bàyyi.
Ah, ay bu ñuy bàyyi ko fi.
Ak papa.
Ah ah, yow ba du paawu avocat yi nga bëgg a effacé.
Yaay, yow léegi wax ma koy.
Ba suba, ba suba, ba
Yaay, wax ma koy effacé rek ngir yàlla.
Ba suba.
Waxal koy effacé.
Ba ma xool, xam def sama kanam, wax la ku may effacé.
Voilà. Defal, defal, effacé yaay.
Ñàngal naa sama kanam nii, laaj ma ku may effacé.
Yaay, sa bët yi dafa ndaw.
Borom deq bu rëy bi ndooy baan. Papa na mas na mas na mas. À demain.
Merci à demain. Allez, on va vous laisser en compagnie de Yaay Adja Degen Chimère Babou, comme ça mu gunge leen ci wareef. Tey am na invité bu mag, Maître Diop, dina ci ànd ak Mami Diop, ànd ak Modou Ndoye Bane. Merci Alfie. Demain encore, on revient à 6h59 00 secondes pour Yeewu Leen jeudi bi. Ce sera notre dernière Yeewu Leen bu semaine bi. Sinon vendredi di ngeen ànd ak El Hadj Assane Gueye ak timam Tonton Mag qui a dirigé toute l'équipe de production. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Pape Samba Thiam, merci. Monseigneur Abdou Aziz Thiandoum, ñu ngi lay gërëm bu baax. Et puis mon ami Tog Fara Ñang ma jigéen Sarr, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax. Tanor Boub, toute l'équipe waa service à valeur ajoutée, ñu ngi leen di gërëm ñoom tamit. Mbaye Diouf of Yao Gervais CNN, non TV5, Petit Ndoy CNN, Télé Mali, Mbaye Diouf moo fa jógee. Ñu ngi gërëm ñëpp. Awa Diallo la Torodo ñëw tamit, ñu ngi leen nuyu bu baax, ak Adja Dior Fall, Mamou Picola, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Isma Ndiaye Baye Binet ak képp koo xamee ni yaa ngi àndandoo ak ñun. Restez avec nous puisque le meilleur reste à venir. Léegi ñu ñëw bàyyi leen ak Adja Degen Chimère ci li nga xamante ni moo di Wareef. Demain on se retrouve.